Jàll nañ ko bismillahi taala, wante alquran bi moom ñu ci des muy Baqara ak Ali Imran ak suratu Nisa. Nu war a tàbbi ci tey ci saar boo xam ne saar wu rëy rëy la, wu màgg la, ndax rod na bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ahadis yoo xam ne yu wér la. Ñu ne saaru suratul An'am bi nga xamee ne wàcc na, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax subhanallah alazim, subhanallah alazim. Da doon sàbbal Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi saar wi wàccee. Daa di wax ne saar wi day bi mu bàyyi ko ca borom bi subhanahu wa taala jëm si fii ci kaw suuf, mbooloo ci ay malaayika doon nañ gunge saar wi. Limu mbooloo moomee nag bi ko yonente bi misaal dafa wax ne maa saddal ufuq, mooy diggante gox yépp amul fenn foofi xool te malaayika nekku fi, maanaam juróom-ñaari maanaam li ñuy wax goxi asamaan yi, malaayika yi dañ koo feesoon dell ngir ñoom tam ñuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala. Suuf si nga xam ne wax nañ ne da doon yëngatu ngir seen sàbbal yooyu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam di wax subhanallah, di wax subhanallah ngir rëyaayu malaayika yooyu nga xam ne ñoo ànd ak saar wi di ko gunge ba ni mu agsee. Saar wi nag Màkka la wàcc, suratul An'am Màkka la wàcc, lépp a wàccandoo itam. Ñoo xam ne saar wi lépp a wàccandoo. Miinoon nañ saar yi bu ñuy wàcc ñuy wàccandoo ndànk-ndànk, waaye saar yi moom dañu wax ne lépp a wàccandoo. Ñëw na ci xadiisu Asma bint Yazid, mu ne saarul An'am bi muy wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp a wàccandoo. Booba fekk na maa ngi ko teel ci nosu gileema moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yaxi gileem gi xaw naa damm ngir diisaayu saar wi. In kaadat min siqaliha la tuksaru izaamu naaqa. Sun boroom subhanahu wa taala ubbee saar wi ci tagg boppam, wane ne moom dong moo yelloo ñu sant ko, ndax li tax ñu war koo sant mooy li gën a rëy loo xam ne moo gën a jëriñ doomu aadama, moom mooy ki ko sàkk. Moo tax mu tàmbalee saar wi alhamdulillah. Olof dana wax lu muy weddiwaat, olof danaan mbooleem xeeti cant yi Yàllaa ko moom, bu ko neexee nag mu daal di defaat leneen lu bokk ak loolu. Alhamdu, al ji ci nekk al istigraqiya la, ñu xam naxu mooy al joo xam ne bàyyiwul lenn lu ñuy sant te dugalu ko ci biir al istigraqiya, maanaam mbooleem xeeti cant yépp Yàlla rek a ko moom. Alhamdulillah. Moo tax baat boobu ci Yàlla rek lañ koy jëfandikoo. Mën ngaa wax nag masalan, man doo ko jëfandikoo ci ñu koy gis ñu koy jëfandikoo ci doomu aadama naan xanaa ala kulli xaalin teqale gi nekk ci diggante xamdu ak sukru bu ëllëgee ci yeneen jotaay dana gën a leer. Waaye ñu xam ne ak cant moom ak ku mën a sant Yàlla lañ ko war a moomale. Yàlla moom yi nga xam ne xalaqa samawaati, moo doon bind juróom-ñaari asamaan yi, wal arda, waaye itam moo bind suuf. Suuf mat na juróom-ñaari suuf. Loolu bokk na ci li ko firndeel mooy li borom bi subhanahu wa taala wax ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin, tekki ne wa min al ardi mislahunna. Kon moo nu xamal ne suuf ba tey maanaa juróom-ñaar la ci borom bi subhanahu wa taala sàkk. Kon mi ngi noonu, alhamdulillah alladi xalaqa alsamawati wal ard. Sun boroom foofu day xibaar kàttanam gu mat gi nga xam ne war naa tax mbooleem lu di ay mahamid, muy loo xam ne ay xeeti cant la, ñu war ko ko yellale moom rek. Ndax ki nga xam ne dafa li def li ñuy tudde ixtiraa, mooy fent wala amal loo xam ne amutoon, wala amal loo xam ne kenn mësta amal lu mel noonu, kooku yelloo na ñu wéetal ko ci tagg ko, waaye yelloo na ñu wéetal ko ci li nga xam ne mooy cant googu.
Asamaan nee naa la juróom-ñaar la, waaye suuf itam juróom-ñaar la. Donte xam nañu baatu suuf bi, bi ko suñu boroom indee ci Alquran daf ko mufradal, wax ne xalaqa samawati wal ard, donte samawaat moom toujours moom dana ko jamoo. Boo gisee itam borom bi subhanahu wa taala jël asamaan yi jiital ko ngir lan? Ngir seeni tibaaq, mooy ni ñu toftalantoo ñoom asamaan yi dafa limu, moo tax mu jamu ko, moo tax mu jamu ko. Ndax tibaaq, donte asamaan moom lépp asamaan la, maanaam asamaan yi juróom-ñaar yi li, waaye dañ taaddud bi la, maanaam tabaqaat yi dañoo limu. Boo demee suratul mulki, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wal azizul ghafur alladi xalaqa sab'a samawaatin, da caa teg tibaqan, mais mooy juróom-ñaari asamaan yi dañoo def ay déele, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan, kenn ku ne xam ne asamaan bi njëkk kii la fa fekk, asamaan fële kii la fa fekk, loolu mooy tibaq. Kon Yàlla mi nga xam ne moo doon bind asamaan yi waaye moo bind suuf, kooku wax nañ ne alhamdulillah alladi xalaqa samawati wal ard, moom mi nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf, kon kooku moo amee ak cant. Salaam. Bindeef nag daa mënta bind mbindeef, ndax mbindeef turam bi moo lay xamal ne moom mënta bind. Mbindeef mooy ku ñu sàkk, maxluq, ko xam ne maanaam dañ koo créé moom su jëm bopp, amoon na jamono amut moom. Hal ata ala al insani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuran, awalam yaral insaan la, aw awalam yaral insaan, awalam yaral insaan anna xalaqnaahu min qablu wa lam yakun shay'an. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nuur. Ja'ala foofu ahlul ilmi, jumhurul mufassirin, maanaa wala li ëpp ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne jaala foofu dafa yor maanaam xalaqa, mooy bind, dafa yor maanaam xalaqa, bind na. Wa xalaqa kon wa jaala mooy Yàlla itam bindaat az-zulumaati lëndëm yi, waaye wa nuura mu bind itam li nga xam ne mooy ak leer. Ndax dañuy wax ne al jawahir la tastaghni an il a'rad, maanaam loo xam ne jawhar la, comme nit comme jawhar la, mënta doylu ci al arad. Arad mooy loo xam ne fii maanaam mënta beddeeku, waaye day taq ci dara, comme yëngutu. Xam nga yëngutu kenn du wax ne yëngutu gaa nga ne li, waaye day ànd ak jawhar. Comme bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala bind na ay jawahir lu mel ne asamaan yi ak suuf yi, dafa bindaat nag li nga xam ne mooy ay arad. Arad yooyu da caa bokk lëndëm yii nii, waaye itam da caa bokk li nga xam ne mooy leer. Su ko defee ñu mën a ànd ak arad yooyu, moo tax ñu naan al jawahir la tastaghni anil arad. Wuute nañ ci lan lañ jublu ci az-zulumaat ak nuur. Jumhurul mufassirin dañoo wax ne liñ jublu ci zulumaat mooy sawaadu layli, liñ jublu ci nuur mooy diyaa u nahaar. Liñ jublu ci zulumaat mooy lëndëm yi, mooy lëndëm yi nga xam ne ñoom la fi guddi gi di indaale. Lëndëm yi nga xam ne moom la fi guddi gi di indaale la ñuy wax az-zulumaat. Leer gi nga xam ne jant bi mooy nekk sababam, loolu la ñuy wax an nuur. Aleykum salaam. Ñaar yooyu yëpp benn bu ci nekk suñu borom moo ko sàkk, moo ko bind. Wa ja'alna layla wa nahaara aayatayn, bëccëg gi ak guddi gi suñu borom da ko defal ñaari aaya, ñaari alaama. Fa maxawna aayata layli wa ja'alna aayata nahaari mubsira. Lëndëm gi borom bi far ko bàyyi fi maanaam bëccëg gi muy leeral. Wa ja'alna aayata nahaari mubsira. Az-zulumaat dañ koo jamu, an nuur ñu def ko muy mufrad. Zulumaat mooy ay lëndëm. Lëndëm yooyu làmb na lépp loo xam ne mën nga koo tudde, lépp loo mën a wax ne lëndëm la, donte lëndëmu kéefar la tey jii, su boobaa day dugg ci biir. Bu dee kéefar ci boppam ay anwaa la, ay xeet la yuy wéy. Moo tax dañuy wax ne gis nañ ci barab Alquran saa bu dee tudd baatu nuur da koy mufradal, waaye saa bu dee tudd li nga xam ne mooy zulumaat daf koy jamoo, ndax lëndëm ay xeeti lëndëm ñoo am, waaye leer moom genn leer rek la. Kon zulmatul kufri am na ñoo xam ne sax dañoo bëgg a wax ne zulumaat yooyu borom bi subhanahu wa taala da cee jublu ak kéefar, wan nuur mu jublu li nga xam ne mooy ngëm Yàlla. Waaye ala kulli xaalin ñooña lañ wax cëslaay la, mooy borom bi subhanahu wa taala dafa tudde ku gëmul Yàlla ba yàgg suñ borom def ci xolam leer, daf koo tudde koo xam ne fii Dafa faatu woon. Ka nekkoon ci kéefar ga, suñu borom daf ko, bi mu ko joxee leer gi, léegi muy dox ci biir doomu aadama yi, ànd ak leeru ngëm yàllam googu, suñu borom di laaj ndax mën naa yem ak ki nga xam ne daa nekk ci biir lëndëmi kéefar te du ca mas a génn. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha. Xëy loolu moo tax ay borom xam-xam ku mel ne Alxasan wax ne wa ja'ala zulumaat, zulumaat boobu mooy alkufru, mooy kéefar, wan nuur, nuur boobu maanaam mi ngi si jublu li nga xam ne mooy lan ngëm Yàlla. Waaye ku mel ne Shawkaani dafa wax ne borom bi dafa ifraadal nuur ndax jins la, maanaam nuur ab jins la boo xam ne mi ngi mel ne nga ne al insaan rek, soo ko waxee ñépp a ciy dugg, lépp luy nit dugg na ci biir, lépp loo xam ne xeetu leer la dugg na ci biir. Su ko defee nee na mu jamu az-zulumaat ndax asbaabi, sabab yi nga xam ne day dugal nit ci lëndëm, moo xam biddaa la, moo xam maanaa kéefar la, moo xam jaamu lu dul Yàlla la, yooya dafa limu, moo tax mu jamu leen. Kon jaala fii dafa yor maanaam xalaqa. Su yoree maanaam xalaqa moom jaala nag du jalgate lu dul mel ni maf'ulun bihi, nu bàyyi ko xel. Jaala moom balaa am ñaari maf'ulun bihi day fekk mu yor maanaam def na masalan, waaye bu fekkee day firi maanaam xalaqa bind na, su boobaa benn maf'ulun bihi rek la. Moo tax wa jaala moom Yàlla faa'il ji maaruf, ndax tuddoon nañ ko léegi ci ginnaaw, mooy alhamdulillah alladi xalaqa samawati wal arda, maatuuf dañ ko ci ataf rek, kon as-samawat mooy benn maf'ulun bihi. Mu ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumati wan nuur. Lëndëm yi nga xam ne mooy ànd ak guddi gi, nit ñi dañ ko soxla, nit ñi dañoo soxla lëndëm gi. Wa ja'alna layla libaasan, guddi gi libaas la. Mu ni nga xam ne kenn ku ne ci ñun la nga sol tax na boo amee ab léget ak boo amee ab téere ci sa biir suñu yoon nekku ci, xamuñu ko ndax li nga sol a tax. Kadalika guddi gi li ciy xew lépp borom bi da ko nekk, daf ko def mu nekk libaas. Wa ja'alna layla libaasan. Leeral ci yeneen barab wax ne bu Yàlla jëloon guddi gi def ko mu continuer di wéy ba yowmal qiyaam, ndax jàpp ngeen ne am na ko am kàttan nag war a mën a indi maanaa leer goo xam ne da ngeen ci mën a leerloo pour xam li seeni soxla? Waaye itam mu laajaat beneen laaj ne ndax Yàlla bu jëloon bëccëg gi def ko mu continuer ba yowmal xiyaam, ndax jàpp ngeen ne am na ko am kàttan war fee mën a indi guddi goo xam ne da ngeen mën a am sukuun, da ngeen mën a am dal ci biir lëndëm googee? Qul araaytum in jaala allahu alaykum layla sarmadan ila yawm alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi laylin taskununa fii. In jaala allahu alaykum nahara wala in jaala allahu alaykum layla sarmadan ila yawm alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi diya. Kan ngeen jàpp ne loolu ñoo istifham inkaar yi lañ koy tuddee ci balaaxa, mooy istifham boo xam ne kii laaj soxla wuta xam, mënoo koo tontu. Maanaam man ilahun gayrullah, ban buur ngeen defee ne bu dul Yàlla war naa mën a indi maanaam leer goo xam ne te da ngeen ci mën a leerloo? Loolu mooy maanaam amut, loolu amut. Kon lëndëm gi Yàlla indi, nit ñi mën cee dal, bu guddi jotee nit ñi mën a tëdd seeni lal, mën a noppalu, loolu xikma bi Yàlla la. Waaye itam kiimaan gu rëy rëy la, ndax lëndëm ci moom dafa nekk kiimaan gu màgg a màgg, waaye leer itam dafa nekk kiimaan goo xam ne gu màgg màgg la. Borom bi ne summa, ànd ak lool lépp bu jàllee, ci wéete gi ma wéete man Yàlla bind asamaan yi, wéete gi ma wéete bind suuf yi, wéete gi ma wéete bind lëndëm yi, wéete gi ma wéete bind leer yi, ànd ak loolu alladina kafaru, ñi nga xam ne melokaanu kufru dafa nekk ci ñoom, ñoom waxtu wu nekk yaadiluuna bi rabbihim, dañuy yemale seen borom ak keneen. Summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Bu loolu lépp jàllee, nu wóor doomu aadama ne nit ku mën a bind asamaan amut, nit ku mën a bind suuf amut, nit ku mën a bind lënd amut, nit ku mën a bind leer amut. Loolu li mu ko waroon jox ci sens mooy kon léegi Yàlla warisu koo yemale ak dara, waaye ànd ak loolu summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Toujours nag danaa di wax ne melokaanu kufru, sun boroom du wax ne diw, du tudd tur, du tudd ay barab. Sun boroom daanaka ay barab itteelu ko, ay tur itteelu ko, ay sifaata ko itteel. Boo gisee boo demee ci suratul asri, li muy gàtt gàtt, biñu ne wal asri inna insaana la fi xusrin, ñañ settee ne ñooy texe ñëpp ay melokaan dong la. Ku ci bëgg a dugg mën nga caa dugg. Illa alladina amanu, iman melokaan la, wa amilu salih, amalu salih melokaan la, wa tawasaw bil xaq melokaan la, wa tawasaw bis sabr melokaan la. Kon toujours maanaa ay sifaat la suñ borom di jàkkaarloo di wax ak ñoom. Mooy melokaanu kufru. Kufru nee naa la li muy tekki dëgg-dëgg ci làkku arab ca cosaan la mooy muur. Xam nga ki weddi Yàlla dafa muur xéewalu Yàlla gi ba mënu koo muriwu ko, ndax su ko muri woon rek maanaam du boole Yàlla ak leen, waaye daf koo muur. Moo tax ñuy tuddee ab baykat kaafir, ka masali gaysin ajabal kuffaara nabatuhu. Kuffaar boobu ay baykat lay fi di maanaam, ndax dañuy jël seenu jiw suul ci biir suuf. Loolu kon aw melokaan.
Summa alladina kafaru, ànd ak bu lool lépp jàllee, alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Xam nga dañoo waroon wax ne alladina kafaru yaadiluuna rabbahum, waaye lan moo tax ñu jiital bi rabbihim? Loolu dañuy sàmmonte ak fawaasil yi, dañuy sàmmonte ak la ñuy wax fawaasil yi. Ba tey itam ñu daggaat maf'ulum bihi ma, ndax maf'ulum bihi maanaam yaadiluuna gayrahu, maanaam yaadiluuna bi rabbihim gayrahu, mooy dañuy yemale ak seen borom keneen ku dul Yàlla. Ñu dagg maf'ulum bihi. Loolu bari la lu am ci Alxuraan ci wàllu ilmul balaaga. Ndax xam nga laay bi ci toppaat dafa jeexe nuun, laay bi jeexa dafa jeexe nuun. Kon léegi bu ñëwoon summa alladina kafaru yaadiluuna bi rabbihim, summa alladina kafaru yaadiluuna bi rabbihim, xam nga kon foofu aaya bi mi ngi jeexe ak miim. Kon soo ñëwee ba ci wa ya'lamu ma taksibuuna, kon suba fawaasil yi duñ mën a am jàppaloo. Loolu moo tax ñu jiital bi rabbihim lil ihtimaam, ngir ittewoo borom bi subhanahu wa taala, waaye itam ngir sàmm teg li nga xam ne muy fawaasil yi. Loolu am na ci wa duha wa layli iza saja, maa waddaaka rabbuka, sa borom bàyyiwu la, wa maa xalaaka la ñu waroon wax foofu, wa maa xalaaka muy mafoolu bi, ñu dag mafoolu bi mi ndax sàmmoon teg li nga xam ne muy fawaasil yi. Maanaam borom bi subhanahu wa taala teg ci ne, borom bi subhanahu wa taala teg ci ne huwa alladi xalaqakum min tin, Yàlla mooy ki leen bind ci ban. Huwa alladi xalaqakum, dama daan faral di wax ne sëñ Abdoulaye ku mënoon a seetlu la, ndax dama ko mos a dégg bis muy wax ne huwa alladi joo gis la ca topp nit mënu ko, waaye bu la neexee nga tàmbale ko bàqar ba naa si noonu la demee. Huwa alladi joo gis ci Alxuraan la ci topp doomu aadama mënu ko, dégg nga, mën a seetlu la. Huwa alladi xalaqakum, mooy ki leen bind moom Yàlla. Huwa alladi xalaqakum, ci lu mu leen bind? Min tiin. Doomu aadama moom su fekkee ne ak rëy rëylu moo ngi koy dugg, ñu wax ko ci liñ ko bind, defe naa dana war a mën a toogaat. Huwa alladi xalaqakum min tiin. Léegi nag mu def nga ne waaw, loolu noo koy mën a jàppalee bu dee nun doomu aadama suñu borom day wax ne xuliqa al insaan falyanzur al insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq. Kon noo koy mën a jàppalee huwa alladi xalaqakum min tiin? Loolu da ngay wax ne kon ma ngay dellu ci sunu maam ja muy Aadama alayhi salaatu wasalaam, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla binde woon ci ban ba. Walladi xalaqakum min tiin, kooku mooy maanaam mi nga xam ne moo ci gën a siiw, mooy Aadama alayhi salaatu wasalaam. Borom bi daf koo bind ci ban, waaye nag ba mu ko bindee ci ban ba noppi, kon dafa mel ne huwa alladi xalaqa Aadama min tiin, waaye pourquoi mu jël kum ji delloo siwaat ko ci nun? Loolu ndax nun ay doomam lañu, ndax nun ay doomam lañu, moo tax mu jël damir bi delloosi ko ci nun. Xane sunu maam cosaanam, li anna asla kulli naasin aadamu wa huwa min tiini turaabi faalamu. Gis nga kon suñ cosaan fa ca lañ delloo maanaa bind bi. Teewul nag am na ci borom xam yu jéem a wax ne maanaa jamiul bashar lañ bëgg a wax, mbindeef yépp ci ban lañ leen bind, bi ictibaari anna nutfata allati xuliqu minha maxluqa min atin. Bu fekkee ne dañoo bàyyi xel ne nutfa bi ñu leen bind ci ban la bàyyi ko. Borom bi subhanahu wa taala dafa bind Aadama ak i doomam, gannaaw boo xamee ne bind na asamaan ak suuf. Loolu dafa laa bëgg a xamal ne al aalamul asgar dañ koo tofal ci al aalamul akbar. Xam nga al aalamul akbar mooy asamaan ak suuf, kooku mooy aalam bi gën a rëy. Ñu soog cee tofal nag aalam beneen bi nga xam ne maanaam ndax mbindeef fii beneen ab aalam lañu, ñu soog cee teg al aalamul asgar. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaru. Yàlla bi mu bindee Aadama ci ban, summa qada, topp moom Yàlla dafa atte ajalan ab dig, wa ajalun attewaat beneen dig musamman boo xam ne bu ñu tudd la indahu fa moom. Loolu nag li ci nekk ci ay wax bari na lool ci ajal bu njëkk bi ak ajal bu mujj bi mooy ban. Dafa am ñoo xam dañaan summa qada ajalan, Yàlla dafa atte ab dig mooy dee, mooy bu njëkk bi. Summa qada ajalan, Yàlla dafa atte ak dee ci mbindeef mu nekk, bu sag dee jotee da nga faatu. Wa ajalun musamman indahu mooy yawmal qiyam. Wax boobu dafa mel ni moo gën a dëgër. Ibnu Abbas, Saïd ibnu Jubayr, Hasan, Qatada, Dahak, Mujahid, Ikrima, Zayd ibnu Aslam, Atiya As-Sudi, ñoo ñëpp wax boobu lañ wax. Ndaxte wa ajalun musamman indahu jooju mu dugalaale ci wax ji moo ni xamal ne yawmal qiyam la. Laa yujalliha li waqtiha illa hu. Yasalunaka an saati ayyaana mursaha fima anta min dikriha innama anta munziru man yaxshaha.
Maanaam xam-xamu bis penc maanaam dafay delluwaat ci Yàlla. Inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa. Teewut nag am na waxu ñaareel boo xam ne dafa wax ne ajalan boobu mooy bi Yàlla bindee doomu aadama ba keroog muy faatu. Ajal musamman indahu mooy bu nit ki faatu ba keroog ñu koy dekkil, waaye wax boobu jege na loolu wax bu njëkk bi. Am ñu ne ajal bu njëkk bi mooy diir bi àddina di sax, ajalu ñaareel bi mooy doomu aadama ak dundam ba keroog muy faatu. Loolu ba tey jële nañ ko ci Ibnu Abbas ak Mujahid. Am ñu ne ajal bu njëkk bi mooy bi Yàlla ngëbee ruuxu doomu aadama jamono bi muy nelaw, ñaareel bi mooy bu Yàlla ngëbee ruux ji jamono bi muy faatu. Ala kulli xaalin, am na ñeneen ñoo xam ne wax nañ ne ajal bu njëkk bi mooy summa qada ajalan, mooy ña nga xam ne faatu nañ bu yàgg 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 yàgg, nit ñi nga xam ne fi Yàlla bindoon na leen bañ faatu bu yàgg yàgg, summa qada ajalan. Wa ajalun musamman indahu mooy ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi dund te faatooguñ, ñoom itam suñu borom bind na seenu dig kañ lay jeex. Am ñu wax ne ajal bu njëkk bi mooy dig bi Yàlla farataal ci nit ki ne bu jotee faaw mu dee, summa qada ajalan mooy bi nga xam ne saa bu jotee mu dee. Wa ajal musamman indahu nag mooy Yàlla dollil gi muy dollil nit ki nga xam ne daa jokko ak meenam, mu dollil ko aw fanam. Yonente bi alayhi salaatu salaam ñëw na ci xadis bu wér, mu wax ne maanaam jokk sag meen day tax a gudd fan. Loolu nuñ ko mën a dégg su boobaa kon, te suñu borom wax ne kenn ku ne sa dig bu jotee maanaam faaw nga faatu, ñu ne summa qada ajalan, Yàlla dafa àtte ab dig boo xam ne mooy boobu nit bi, daal di nag bindaat beneen ajal musamman indahu ne bu nit ki jokkee ak mbokkam àgg foofu, waaye bu ko jokkoon na yem ci ajal bu njëkk bi. Loolu defe naa leer na lool. Loolu moo tolloog wa maa yuammaru min muammar wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Nit ki buñ wàññee dund gi wala ñu dundal ko lu ci mën a xew, fekkoon na moom ma ngi ca lawhul mahfuz ba pare. Waaye fan wu ñu yokk moom, maanaam Yàlla ca lay, ma ngi nekk ci delluwaat ca lawhu ba, ma ngi delluwaat ca lawhu ba lañ ca bindoon. Ndax mën naa am ñaari ajal, ajal boo xam ne mooy bi muy dee ak ajal boo xam ne suñu boroom a ko coobarewul nit ki, wutal ko ay asbaab, bu jokkee ak meenam asbaab yi ñu wax ne day gudd, day taxa fan wi gudd wala yu demee noonu, yi ci ñëw ci ay ahadis yoo xam ne yu wér la laa bëgg a wax. Ànd ak loolu lépp, wa ajal musamman indahu, xam nga bokk na ci asbaab yi nga xam ne fii itam maana yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo def mu nekk asbaabul mawti, mooy dem ci biir réew moo xam ne fii mbas dafa tasaaroo, taaun wala bu waba wala yu demee noonu. Wa ajal musamman indahu, kenn ko ne xam ne ne ajal boobu mubtada la bu tàmbali ay wax, waaye nag dañ ne woon wala yajuuzul ibtidaa bi nakira, ñu ne loola kat mooy maalam tufit ka inda zaydi namira, te loolu xëy na fi taxsis nañ ko ndax musamman naat la ci ajal boobu. Bu ko defee dana war a mën a tax ñu mën a tàmbalee ci ajal boobu, bu ko defee indahu nekk xabaram. Ànd ak loolu lépp, summa antum, topp yéen doomu aadama yi, tamtaruuna, da ngeen di werante ci dekki. Te yéen yéen a gisal seen bopp fi ngeen tàmbalee ba ni ngeen jeexe, doomu aadama amut lum fi soppaxndiku. Nu tàmbalee ko ci sunu bopp. Keroog nu juddoo ñëw fii ci kaw suuf, keroog nu tàmbalee di raam, keroog nu tàmbalee di yëkkatiku, di yëg maanaam ne mën na noo dox, ba fii nu toll nii, amu ci lenn loo xam ne ñu ngi ci soppaxndiku nun ci sunu bopp. Amu ci kenn koo xam ne yaa ngi soppaxndiku, bal li la gën a jege jege muy màgg, xamoo ban heure nga koy def. Te li xel nangu woon mooy ku koy def da nga ko war a yëg, ndax cër yi dolleeku la. Cër yi dolleeku la. Loxo bi nam tolloon ca gannaaw tollu ko léegi, kon cër buy dolleeku nit ko waroon na ko mën a yëg. Waaye nag bokk na ci xikma bi Yàlla, bokk na ci yërmande Yàlla, doomu aadama di xëy di weesu, maanaam nit ki mu dabbar la. Dafa am ku koy tadbiir. Loolu yomb na, yomb naa xam nit ki daa am ku koy tadbiir. Fi mu nekkoon ak ni mu fiy jógee du ko yëg sax far benn yoon. Loolu mooy xam ne am na beneen quwwa xaarijiya, kàttan gu nekk sa ginnaaw boo xam ne mooy jëf ci yow. Ba nit ki ni muy àggee, xëy doon waxambaane ba yàgg mu xëy xëy rek bopp bi jekki-jekki rek bi jaaw nekk ca, te loolu xam naa doomu aadama ju sawar ci bi jaaw teel a nekk te lu fa amul. Waaye itam ni Yàlla wax rek, ku fi ñaanu dund daal baa may la ko, danaa la jett ci sa biir, maanaam booy dox da nga sukkootu. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq, wala nunakkisu fil xalqi afala ta'qilun. Ku dund rek dees na la jett maanaam. Waaw, xanaa nit koo xam ne si man ngeen gis nit koo xam ne day dund nii ba ni mu génn àddina ba am ñaari nangami téeméeri at, nam meloon ba muy doon ndaw noonu la mel, déedéet. Faaw ñu di ko tadbiir, di ko jëlee ci étape bi, di ko jëlee ci étape bi. Loolu nga xam ne yéen a jàkkaarloog moom ci seen gis-gisu bopp, kon waroon ngeen cee mën a sukkandiku ba xam ne kon buñ leen robee ci biir suuf, Yàlla amaan na kàttan nag war leen a mën a jële ci biir suuf, yóbbuwaat leen ci beneen aalam boo xam ne mooy yawmal qiyaama. Summa antum tamtarun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne, wa ma taatihim min ayatin wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi ya'lamu sirrakum Wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Dafa wax ne aaya bi bu ñëwee ci Ibnu Kathir, dafa wax ne aaya bi ay wax daf ci am. Wax ji la muy bari bari, la ca gën a wér mooy ñu ne wa huwa Allah. Xam nga Allah mooy almaabud. Wa huwa moom Allah, maanaam mooy almaabud. Yàlla mooy ki ñuy jaamu fi samawaati, ci asamaan yi, wa fil ardi, ak ci suuf yi, mooy ki ñu fiy jaamu. Juróom-ñaari asamaan yi boo fa demee ña ngi fa fekk ñu di malaayika, Yàlla lañ fay jaamu. Boo ñëwee fii ci kaw suuf ñu ngi fi fekk moo xam ay xaywaan lañ, moo xam lu mën a doon, moo xam nit la, Yàlla lañ fi jaamu. Wa huwa almaabudu fi samawaat, ndax baatu Allah loolu lay tekki. Wa huwa almaabudu fi samawaati wa fil ard, mooy ki ñuy jaamu ci asamaan yi ak ci suuf yi. Moom lañ fi ñaan ci ak ragal, moom lañ fi ñaan ci ak xemmem. Xanaa koo xam ne daa weddi, moo xam jinne la, moo xam doomu aadama la. Bu ko defee aaya bo bu fekkee noonu ñu ko firee, kon day daal di yor maanaam wa huwa alladi fi samaai ilahun wa fil ardi ilah. Ba tey boobu ñoo bokk benn maanaam. Wa huwa alladi fi samaai ilah wa fil ardi ilah, maanaam ilah la fi samaa wa ilahun fil ard. Maanaam mooy ki ñu war a jaamu ci ñi nekk ci asamaan, mooy ki ñu war a jaamu ci ñi nekk ci suuf. Su ko defee ya'lamu sirrakum wa jahrakum day daal di nekk xabar wala mu nekk xaal. Yàlla xam na seeni secret yéen doomu aadama yi, Yàlla itam xam na li ngeen di béral, li ngeen nëbb ak li ngeen di feeñal. Bu dee doomu aadama nag, li muy xam ci yow mooy li nga feeñal, li nga nëbb mënu koo xam. Li nga feeñal lay xam, waaye li nga nëbb moom maanaa dana jafe ci moom mu xam ko. Xanaa ay istisnaat yu gàtt gàtt yoo xam ne fii du place am. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Xam nga borom bi subhanahu wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum. Loolu wax na ko ca qissab Xaatib ibnu Abi Baltaa. Wa ana a'lamu, man maa xam, bima axfaytum, li ngeen di nëbb, wa ma a'lantum, ak li ngeen di feeñal. Ndax damay wax ne Yàlla bokk na ci yërmaane mooy def gi mu def moom dong mu méngoo di xam saraayir yi. Ndax métti na ci doomu aadama nga toog te xam ne kii mi ngi xam say saraayir, loolu daa métti lool. Waaye méngoo gi nga xam ne Yàlla méngoo na di xam saraayir yi, loolu tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan atte ci kaw saraayir yi di wax naan Allah, daan atte ci kaw zawaahir yi di wax ne Allahu yatawalla saraayir. Xam ngeen am na at yu bëri bëri mi ngi ko taxaw ci kaw, mi ngi ko tabax ci kaw as-saraayir. Xaswatu Tabuk am na mbooloo mu ñëw moo xam ne dañoo ñëw ne ko nun kat, boobu yonent sallallahu alayhi wasallam dem na ca guerre ba bay soog a ñëw, ñoom ñu ñëw jéggalu ne ko ñaanal ñu Yàlla njéggal ndax nun dañoo amoon ngànt. Sallallahu alayhi wasallam jàpp ci seen kaw yi zawaahir, bàyyee seeni mbir maanaa Yàlla subhanahu wa taala. Ci la ko suñu borom di wax ne ko maanaa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra fala yaghfir Allahu lahum. 70, 80 lañu woon yu topp. Kon Yàlla rek moo féetoo di xam seeni sir, di xam itam maanaa seen jahr. Wax na ko fu bëree bëri nag lii nii: inna Allaha la yaxfa alayhi shay fi l ardi wala fi sama, alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allaha allamul ghuyub, aw la ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa. Bari na ci Alquran foo xamante suñu borom day wane ne maanaam moo xam li nëbbu ak li feeñ. Beneen wax bi ci des mooy waxu ñaareel bi, mooy Yàlla mooy ki nga xam ne moo xam li nekk ci juróom-ñaari asamaan ak li nekk ci juróom-ñaari suuf, min sirrin wa jahrin. Su ko defee fi samawaati wa fil ardi day daa di aju ci ya'lamu, maanaam wa huwa alladi, wa huwa allahu ya'lamu, wa huwa allahu ya'lamu fi samawaati wa fil ardi, maanaam Yàlla mooy ki xam li nekk, maanaam wa huwa allahu ya'lamu ma fi samawaati wa ma fil ardi. Su ko defee nga daal di jël sirrakum wa jahrakum, maanaam min sirrin wa min jahrin, lu fi nëbbu ak lu fi feeñ, mooy ki nga xam ne moo ko méngoo xam ko. Waxu ñetteel bi mooy wax bi ne wa huwa allahu fi samawaat, Yàlla mooy ki ñu jaamu ci asamaan yi. Bu ko defee wax ji jeex, nga xam ne foofu waqfu la, taxaw la. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum jooju nekkaat jeneen wax, loolu Ibnu Jarir tànn. Waaye ala kulli xaalin, aaya bi lenn lu nuy tegtal lu bokkut ak Yàlla peeg na leen ci seen wet yépp amut, loolu rek la nuy tegtal. Wa ya'lamu, Yàlla itam xam ne maa taksibuuna, li nga xam ne moom ngeen di fàggu. Day wane ne kon doomu aadama am na kasbu, am na fàggu. Laha maa kasabat, laha maa kasabat wa alayha ma kasabat. Nit dana fàggu. Lu waay fàggu yaa moom, lu waay fàggu yaa moom. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Lu waay fàggu yaa moom. Dégg nga, bul sukkandikoo pàggum jàmbur. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, waaye walakum ma kasabtum wala tusaluuna, kenn du leen laaj amma kaanu yaamaluun. Ñële lañ doon def, kenn du leen ko laaj. Yéen seen jëfi bopp lañ leen di laaj. Loolu ba tey Suñu borom saxal na fii wane ne maanaam xam na li nga xam ne moom ngeen di fàggu ba dara lu mën a jaxasoo ëllëg yawmal qiyaam du am. Mu tekki ne amul genn kiimtaan goo xam ne dana leen ñëwal ci kiimtaani seen boroom yi lu dul ne da ngeen koy wan ginnaaw dëdd ko. Wa ma ta'tihim min aaya min ayati rabbihim illa kaanu anha mu'ridin. Maanaam genn kiimaan gu leen di ñëwal, min jooju zaida la, waaye ci barabu faa'il la nekk ba tey. Yow mi nga xam ne naxu itteel na la, mazida lil istigraq la. Min ayati rabbihim, maanaam benn kiimtaan, maanaam wax ji dëgg-dëgg mooy wa ma ta'tihim ayatun, ak kiimtaan du leen dikkal, min al ayati allati hiya ba'du ayati rabbihim, ci kiimaan yi nga xam ne lenn la ci kiimaan yi suñu borom, ndax kiimaan yi Yàlla yëpp Yàlla wàccewu ko, yenn la ca wàcce, lu dul ne illa kaanu anha mu'ridin, lu dul ne dañoo dëddu kiimaan googee. Ñaata kiimaan la Yàlla masa wàcc ci kaw suuf yoo xam ne ñam ko wàcce woon ci ñoom bëgg ñu gëm ko, dañ ko wan ginnaaw, maanaam farewuñ ko, toppatowuñ. Ndax nit ki dafa mel ne ki jamono bi mu war a yéeme Yàlla foofu la koy bàyyi, xool fi nga xam ne fi maanaam kiimaan nikku fa daanaka boo ko fil xaq muy yéem lool. Xam nga asamaan ji, awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan. Waaw, noonu fii nu toogoon ak asamaan dañoo jàppale woon, dañoo taqaloo woon, diggante asamaan suuf dañoo taqaloo woon. Fa fataqnaahuma, nu am kàttanu man leen a fatqu, maanaam xëcc bële mu dem fële, kii taxaw fii, maanaam ki am kàttanu nag loolu. Boo doxee tuuti mu ne wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan, mu jël asamaan def ko mu nekk benn saqf, mooy ab xadd boo xam ne mahfuz la, amul fu ñu naan fële ma ngay xar ba ñooña daw dikk si fii, wala ñu toogaat fii ñu ne fii mi ngi mu ñu de wa maa lahaa min furuj, amul bën bën. Farji'il basara hal tara min futur, xoolal bu baax a baax ndax gis nga ay xar-xar. Wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan, lu ci topp ànd ak loolu, wa hum an ayatiha mu'ridun. Ànd ak loolu lépp nit ñi kiimaan yi nekk ci asamaan, kawaakib yi, biddiw yi, wala shams bi, jant bi, xamar beeg yooyu, maanaam amuñ ci soxla, xalaatuñ ci, wa hum an ayatiha mu'ridun. Nga ñëw fii ci kaw suuf si, nga defee ne li fi nekk war nañ cee bàyyi xel Yàlla, mu ne la wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Ñu koy romb, damay wax ne toujours boo romb, boo fekkoon waa ju tabax étage boo xam ne dem na ca kaw lu man 20 étage, da ngay taxaw di xool rek, di yéem rek. Wala ko la romb nga ne waa sëñ bi seetlu nga lii, waaye est ce que loolu da nga ko def asamaan? Asamaan lu gën a yéem moom, bu fekkee ndax li xel nangu mooy nit toujours bu yéem daa war a seet la gën a yéeme mu di ko yéem. Waaye loolu li ko def mooy maanaam mbindeefi Yàlla yi wala yi Yàlla bind ngir moom mu xam ci maanaam kàttanu Yàlla, loolu la seytaane dox digganteem ak moom. Ki la gën a xalaat ci awalam yatafakkaru fi malakuuti samaawaati wal ardi wa maa xalaqa Allaahu min shay, li ko Yàlla wax bari na lool pour nit ki xalaat ci foofu noonu ba mën cee jaare pour xam Yàlla. Xam ngeen ne Ibrahima foofu la jaaroon ba xam borom bi subhanahu wa taala. Falammaa afala qaala laa uhibbul aafiliin, falammaa ra'a shamsa baazighatan qaala haadhaa, falammaa afalat qaala la in lam yahdinii rabbii la akuunanna minal qawmi daalliin, falammaa ra'a shamsa baazighatan qaala haadhaa rabbii, falammaa afalat qaala yaa qawmi innii barii'un mimmaa tushrikuun. Ah, yii ma gis nga xam ne buñ fenqee tuuti su duma leen gisaat, luy suuxoo ka fenk, loolu maanaam du sama borom. Inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Boo gisee juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf bi leen Yàlla di sàkk, dara la ci jublu lu dul ngeen xam ne mën na lu nekk, ngeen xam qudraam, li taalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Waaye kon ànd ak loolu lépp, doomu aadama yi ñu wan ginnaaw kiimaani seen borom yi lu leen yomb la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne faqad kaddabu bil xaq. Loolu kat yéemewut, ndax ñoom maanaam def nañ lu ko gën a yéeme, mooy alquran ji ñëw dañ ko far weddi benn yoon. Faqad kaddabu bil xaq, dañoo weddi li nga xam ne moo di ak dëgg. Fathul Qadir, Shawkaani dafa wax ne faa gi nekk ci faqad kaddabu jawaabu shart la bu ñu nattale. Mu ne in kaanu muridina anha, nit ñi day buñ dëddoo li nga xam ne mooy kiimaane Yàlla yooyu itam, faqad kaddabu bima huwa a'zamu min dalik, weddi nañ lu gën a rëy loolu. Nga laaj ko ne ko loolu mu doon, mu ne maanaa dëgg gi nga xam ne mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam, wala dëgg gi nga xam ne mooy alquran. Faqad kaddabu bil haqq lamma jaahum, bi mu leen ñëwalee moom alquran la muy wax dara lañ ci gëmul. Waaye fa sawfa yatihim anbaa'u ma kaanu bihi yastahzi'un, li yonente bi wax lépp mu nekk ay reetaan ci ñoom. Bu dee wax mbirum yawmal qiyaam ñu di ko defee ree, su dee wax maanaam mbirum dee ñu di ko defee ree. Anbaa'u ma, xibaar yooyu nga xam ne moom lañ doon reetaan, faw mu ñëwal leen. Fa sawfa yatihim, sawfa ca kanam la, xalsat na leen a dikkal ma kaanu, anbaa'u ma, xibaar yi li nga xam ne kaanu yastahzi'uuna bihi, li nga xam ne dañ koo gëma di ci reetaan, lépp lu ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax muy ay anba, ay xibaar, dana ñëw ba njàkkaarloo ak moom. Wax na ci beneen barab ne li kulli naba'in mustaqar, Xibaar bu nekk nag nit ki loo ko yàkkamti yàkkamti da nga bàyyi ba mu agsi, waaye li kulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun, loolu la ci teg. Mu tekki ne awalam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin, wax la ju tàmbali ngir leeral la ko jiitu woon. Istifham gi istifham inkaar li inkaar yi la. Kam ji jamtal na mu nekk kam istifhamiya ñaata, jamtal na itam mu nekk kam xabariya. Alam yaraw, ndax ñoom dañoo gisut, kam ahlakna, nun Yàlla ñaata lanu alak, min qablihim, ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon, min qarn, ñaata xar qurun la Yàlla alak, niti aadiya, niti samudiya, niti luutiya, ñaata qurun maanaa ñoo xam ne ñoo leen jiitu woon, ndax seetlu nañ ñaata lañ ci alak. Min qarnin jooju tamyiz la. Qarnu nag dañ koy wax ci ñoñ jamono ju nekk. Min qarnin kon danaan min ahli qarnin, ndax qarnu mooy maa ñoñ jamono, ña nekk ci biir jamono ba la ñuy wax. Te ñooña kat su fekkee ne dañuy xool ci wàllu madda rek, ñooña ñu ko ëppale woon. Makkannaahum fil ardi ma lam nu makkin lakum. Buñ ne makkana lahu fil ardi mooy defal na ko ci suuf makkaan, mooy fu maanaam am na jekku na suuf daal. Wa kadalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa minha haysu yasha, mooy joxoon nañ leen kàttanu ñu mën a def ci suuf lu leen neex, loo xam ne yéen ñii sax àggu leen foofu. Bu dee ci wàllu ay doom lañ ca amoon amu leen ko, bu dee ci wàllu kàttan lañ ca amoon amu leen ko, wet gu nekk lañ ca amoon maanaa amu leen ko. Ci beneen barab nee na wa asaarul arda wa amaruha akthara mimma amaruha, même ni ngeen taamire suuf sax ñi fi jiitu woon ñoo leen ëppoon nuñ ko taamire woon. Maa lam numakkin lakum. Yemuñ ci loolu, nun Yàlla subhanahu wa taala seen fan yaa gënoon a gudd, ñooñu ñoo gënoon a guddi ay fan, ñoo gënoon a dëgër ay yaram itam, ay yaram ci wàllu ay yaram ñoo gënoon a dëgër ay yaram. Waaye doomu aadama day def su ko Yàlla joxe quwwa pour mu mën a jaar ci quwwa googu, wa zaadahum wa zaadakum basta joojee mu doon wax nit aadiya, fa amma aadun fastakbaru fil ardi wa qaalu, dem nañ ba ak man ashaddu minna quwwa. Mu ne awalam yaraw anna Allah alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Wa arsalna samaa, nu yabaloon taw bi, nu yabaloon taw bi midraaran alayhim. Midraar mooy muy sotteeku di dotteeku alayhim, asamaan si daan sotti. Xanaa loola sax lam cay déggee mooy kon seeni dëkk yi dëkk yu naatoon la, ay dëkk yu naatoon la jamoon. Xam nga midraar mi ngi bàyyi ko ci dara gi firi joox na soow ma. Bu fekkee ne da ngay xëcc soow mi muy génn di sotti lu bëree bëri, midraar mooy taw boo xam ne day sotteeku lu bëree bëree bëri. Asama jooju xam nañ ne ci wàllu balaaxa dañoo itlaq maanaa sama fekk maanaa matar bi ciy bàyyi ko lañ jublu. Xam nga midraar siixa mubaalaxa la, day tegtale bari, comme ni nga naan miskaar mooy jigéen ju bari lu muy am doom yu góor, wala nga naan minaas wala minaas mooy jigéen ju bari lu muy am doom yu jigéen, mooy baatu maanaa midraar boobu mooy bari lu muy sotti. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ja'alna al anhaara, nu defoon ay dex tajri muy daw min taxtihim ci seen ron, maanaam ci seen ron tool ya ay dex daf ca daan daw, lépp nekk seen xéewal. Waaye ànd ak loolu ba ñu weddee Yàlla subhanahu wa taala, nun Yàlla ñu ñëw alag leen ci sababu bàkkaar yañ doon def. Fa ahlaknaahum bi dunubihim. Gis nga Yàlla toujours bu dee alag aw nit dana la wax li tax mu alag leen, baa jooju baa sababiya la, nu alag leen nun Yàlla bi sunubihim ci sababu seeni bàkkaar. Wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, lamma zalamu. Toujours dana la wax li taxoon mu alag leen. Mel na ne wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na min ba'diha qawman akharin. Bañ demee ba nga xamee ne yëg nañ ne saa musiba maa ngi wàcc, asamaan saa ngi daanoo wala suuf saa ngi toj, falamma ahassu ba'sana ida hum minha yarkudun, ñu commencé nag di daw musiba moom. Ña nga xam ne ñooy malaayika ya nga xam ne ñooy la Yàlla, ñoom la Yàlla digal naan leen laa tarkudu, jërul daw, warji'u ila ma utriftum fii wa masakinukum la'allakum tusalun. Kon mi ngi noonu, loolu la Yàlla wax itam fa ahlakna bi dunubihim, bañ leen alagee ngir seen bàkkaar yooyee, wa ansha'na danoo sos nun Yàlla min ba'dihim ci seen ginnaaw qarnan axarina, beneen ñeneeni nit, ñeneeni nit. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin, nga xam ne fa saaru badalan min alhaalikin.
Kon ñi mujj a ñëw war nañoo tiit ndax ñoo remplacé ñañ alagoon. Loolu Yàlla wax na ko, summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi, summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim linandura kayfa ta'maluun. Noo leen def nun Yàlla ngeen wuutu ña nga xam ne ñoo fi newoon, ngir nun Yàlla nu xool yéen nu ngeen di doxale yéen. Ñi fi nekkoon duma nañ leen duma yu xat, ba jële nañ leen fi, yóbbu nañ leen ca kaso beneen ba. Yéen ñi nga xam ne yéen a mujjaat nag, nu xool ba xam, li nandura kayfa ta'maluun. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin. Loolu wax na ko ci barab yu bëree bëri, in yasha yudhibkum wa yati bi xalqin jadid, in yasha yudhibkum aw yasha yu'adhibkum wa ma arsalnaka alayhim wakila, wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin. Fii Shinqiiti daa wax ne li ñuy wax qiyaas mën nañ koo jëlee ci Alquranul Karim. Xam nga qiyaas mooy ñetteelu cëslaay wala ñetteelu cëslaay, ndax da nga naan Alquran ne sunna ne ijma ne qiyaas. Qiyaas mooy ñeenteelu cëslaayu lislaam. Qiyaas mooy lan? Mooy da ngay am ab aslu, mooy cosaan, daa di delluwaat am ab faru, banqaas, xam atteb cosaan ba, bëgg a yéegal nag faru bi ca cosaan la. Ci misaal, da ngaa am xamru muy sàngara, mu wóor la ne xam nga ab atteem mooy xurma, daa araam. Nga am li nga xam ne mooy beer, nu tàmbali ko naan suñu jamono ji, yeesu bala ñooñu di ko naan, nga bëgg a xam ab atteem. Kon qiyaas doo nga fi mën a nekk, ndax beer mu ñëw ci Alxuraan ñëw, innamal beer amut, innamal xamru moo ñëw. Nga xool nag léegi nu nuy lijjantee ba beer yéeg ci xamru, kon qiyaas faaw nga def. Nga daan ne man kat am naa ab aslu, mooy alxamru sàngara, am naa ab faru banqaas boo xam ne at ñëw wuti, mooy beer boobu nu wax, wala mu sëng wala yu demee noonu. Nga xool nag léegi beer bële nga xamru bële nga xam ne amoon nga ko, est-ce que xam nga atteem, xukmul asli, atteem nga xam ne xam nga ko mooy xurma, mooy daa araam. Nga ne lu ko tax a araam mooy maanaa illatu al xukmi, lan moo tax, maanaam illa bi tax ñu atte ci moom araam, nga ne mooy iskaar gi ci nekk, mandal gi ci nekk. Nga xool nag maanaam illa boobee, xool ko ba xam da ko fekk ci faru bi am déet. Soo xoolee beer gis nga ne faru baa ngi ci, kon nga daal di koy yéegal fële mu dugg ci biir. Loolu boo xoolee ci aay bi am na ci, ndax nun ñii nga xam ne noo mujj a ñëw, wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin, nun ñii faru lañ wala aslu? Faru lañ. Ña nga xam ne ñooñ lañ duma woon, ñooña aslu lañ. La taxoon ñu duma leen xukmul asli mooy leen fa ahlaknaahum, kooku mooy xukmul asli, mooy dañ leen alak. Nga xool illa ba taxoon ñu alak leen mooy bi dunubihim. Kon nag nun ñi nga xam ñooy furu yi, saa bu ñu nekkee ci ay dunub yu bari rek, xamal des ñu yégalaat ci aslu ba. Loolu moo ñëw ci inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila Firawna rasulan fa asa firawnu rasula fa axadnaahu axdan wabilan. Ngeen dégg ci ne noonu kat Yàlla noo yebaloon, ñu ngi nii yebal nañ ci yéen Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna arsalna ilaykum rasulan, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, shahidan alaykum. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab faru la, yéen tam faru ngeen, ndax yonent bi sallam nekkul ne qul ma kuntu bid'an mina rusul, moom nekkul ne mooy yonent bi njëkk a ñëw, kon moom aslu faru la. Am na yonent boo xam ne fii moo ko jiitu woon, mooy Muusa, ñu yebaloon ko ci kan Firawna. Firawna nu mu jëflanteeg Muusa mooy fa asa Firawnu rasul. Ana atte bu Yàlla mooy fa axadnaahu axdan wabilan. Kon illatul asli ba la taxoon ñu duma ko mooy isyaan googee. Kon itam yéen a ngi noonu, yéen sallallahu alayhi wasallam ngi noonu, su ngeen ko weddee mbaa ngeen mooy ko la daloon ko le dal leen maanaam. Loolu bari na ci Alquranul Karim ay aay yu wane maanaam li nga xam ne mooy dëgëraayu qiyaas. Te loolu xel moom la nangu, man qaasa maa lam yarahu bi maa yara ara maa yadunu ilay maanaam. Loolu la borom téere ba lay wax. Alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Xanaa war naa leer fii, maanaam ñañu alagoon ñooña nee naa la mooy aslu ba. Ñun ñi nga xam ne ñoo mujj a ñëw ñooy faru bi. Atteb aslu ba mooy ihlaak gi Yàlla wax muy fa ahlaknaahum, illa ba mooy bi zunubihim. Kon su boobaa dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax benn bis ne Aïcha ma ko noon laaj naan ko waaw, anuhlaku fiina salihun, waaye nun est ce que dees nanu alag te nit ñu baax ñi nekk fi? Yonent bi sallallahu ne ko naam, ida amal xabas, saa mu bon tasaaroo ba tas, faw Yàlla mën naa alagaati ñéppay alku. Bu ko defee buñ dekkee nag, kullun yub'athu ala niyyatihi, kenn ku ne ñu dekkil la, ñu dekkil la ci sa yéene, ñu dekkil la ci sa kaw yéene. Loolu ay ahadis yu bëree bëri rot na ci yu wane ne Yàlla mën naa alag ñu bëree bëri ñoo xam ne am na sax ñu ca newoon ci seen biir ñoo xam ne fii maanaam ñu baaxoon lañ, waaye nag buñ leen di dekkil, ñu dekkil leen ci li nga xam ne si mooy seeni yéene. Borom bi tekki ne walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim la qaala alladina kafaru in hada illa asatirul awwalin. Ñi kenn wax dëgg, illa sihrun mubin. Kon mi ngi noonu. Nee na walaw nazzalna alayka, buñ wàcce woon ci yow Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kitaaban, Maanaam maktuban, fi'al bi maanaam maf'ul, comme libaas bi maanaam malbuus. Kitaab boo xam ne fii qirtaasin daa nekk ciw kayit. Bu fekkoon ne alquran ji dañ ko wàcce mu nekk ci ab qirtaas, ciw kayit, ñu làmb ko, falamasu, ñu làmb ko bi aydihim. Xanaa kon boole na ñaar, mooy ñaari xaasa yi nga xam ne nit ki mën a jël sukkandikoo pour xam, mooy xaasatul basari ak xaasatul lams. Xool nañ ba gis ko mu di qirtaas, falamasu bi aydihim, ànd ak loolu lépp teewul la qaala alladina kafaru in hada illa sihrun mubin. Ndax loolu ñu mën leen, kenn mën leen dara ji. Faw ñu weddi Yàlla danañoo xam ne lii ak njabar rek la, lii doonul den dara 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 lu dul ak njabar. Ndax nag day am ñoo xam ne fii li ñuy weddi moom, maanaam ñu ngi koy weddi waaye teewut seen xol dana ko gëm. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Laqad alimta, yaa gën a xam yow Moussa ne ma anzala haula illa rabbu samawati wal ard basair. Loolu Firawna ko waxoon Moussa. Waaye nag wa jahadu biha moo fi nekk, wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Doomu aadama su demee ba jàkkaarloog dëgg te mënu koo jeñ, xamul nu mu koy jañe, faaw mu tuumaal dëgg. Na wane ne maanaam ñëwut ci ni mu war a ñëwee daal, looloo tax ma dëgg lay sikkal. Waaye xamul ne dëgg gën naa kawe ñu koy sikkal, man ma ni sul. Wa qaalu lawla unzila alayhi malak. Ñoom day nee na ñooy lu tee ñu wàcce ci kawam yonent, ci am malaayika. Waaw, kii nii bu fekkee ne Yàlla ko yebal ci noonu, lu tee Yàlla boole koog malaayika fa yakunu maahu nadiran. Malaayika ma ànd ak moom bu demee ci marché bi di wax ak ñoom, bu waxee ba àggal malaayika mi ne dégg ngeen li mu waxa? Ñu ne waaw, mu ne kon topp leen mbaa ma ñëw. Fa yakunu maahu nadira. Ñoom loolu la ñuy wax, lu tee ñu yab ñu wàcce ci yonent bi malak, am malaayika. Suñu borom subhanahu wa taala ne wàccu malaayika fii wóorut ci yéen de. Xanaa xamoo jinne képp su jekk-jekkoon ne asalaamaaleykum ci jataay bi, defe naa dana tas. Waxuma laag nag ka ko gën a rëy ëpp ko doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu njëkkee gis malaayika Jibril ca na ko Yàlla binde daa ñëw xëm naan zammiluuni, zammiluuni, sàng leen ma, sàng leen ma. Ñaari yoon la ko mas a gis ci ni ko Yàlla binde, mooy ba mu ko gisee ci xaaru Xiraa. Te yonent bi moo la ëpp nu ko Yàlla tëgge, waaye ànd ak loolu maanaam mënu koo dégg. 600 laaf yoo xam ne fii dañoo daj asamaan ak suuf, ba mu ko njëkkee gis ca xaaru Xiraa. Borom bi ne walaw anzalna malakan, nun Yàlla bu ñu wàcce woon malaayika la qudiya al amru, mbir ya jeex. La qudiya al amru. Maanaam malaayika moom, maa nunazzilul malaayikata illa bil haqq. Malaayika du jaagee ne fu kum neex nga gis ko de. Malaayika ci dëgg rek lay wàcc, mooy alagub dëkk wala yu demee noonu. Maa nunazzilul malaayika illa bil haqq. Sun borom subhanahu wa taala ne la qudiya al amru, te nag maanaam kenn du leen néegandi ko dara, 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 summa laa yunzaruun. Ndax malaayika moom bu wàccee mooy ne maanaam yonente boobee wax na wax, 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 kenn faalewu ko. Malaayika foofu lay ñëwee, te boobu bu ñëwee maanaam rëccu duutu amati njëriñ. Moo tax mu ne la qudiya al amru summa laa yunzaruun. Borom bi teg ci sax ne malaayika sax même buñ ko ko doon wàcc nit lay doon. Maanaam ñu delluwaat ci wax bu njëkk ba, mooy lu tee alquran ji bi muy ñëw ki koy indi doon malaayika, nu xam ne Yàlla malaayika la yebal, nu mën koo topp. Borom bi nun walaw jaalnaahu malakan, ndaw loolu ngeen di sàkku, même nun Yàlla buñ ko defoon malaayika itam, buñ ko doon def malaayika góor lañ koy def. Buñ ko doon def moom ndaw loolu ngeen di sàkku malakan, la jaalnaahu rajulan, ndax rajul moo mën a dëppoog ay rijaal. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim. Ku ci weddi dara, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Mooy ahlul Tawraat ak injil, xool laaj leen ba xam mas nañoo yebal benn malaayika mu doon boo xam ne du rajul. Masa yi ñabal yëpp, xam nga ñoom dañoo bëgg a def benn mbir boo xam iskaal mu yonte pourquoi muy doon bashar, lu tax muy doon mbindeef comme nun di wax ak nun, maanaam yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Lan moo tax suñu borom ne même buñ doon ko, buñ nattalee woon di ko indi malak sax mbindeef lay doon, ndax mbindeef moo mën a wax ak yéen. Malaayika bu taxawee ne la Yàlla daa wàcce juróomi julli, balaa wax beneen ba nga faatu. Kon maanaam walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan. Suñu borom sax tontu na loolu ci beneen barab muy subhaana alladi asra, boo demee ca mujj ga dana wax ne qul law kaana fil ardi malaika, su fekkoon ne kaw suuf si ay malaayika ñoo fi nekk yamshuun mutma'innin, kon la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Kon malaayika mën a ñëw boog mën a wax ak i malaayika, waaye ay malaayika ni ko Yàlla bindi mënta jonjoo ki doomu aadama, mënta jonjoo ki doomu aadama. Kon walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan. Te buñ ko defee rajul ba tey mbir yi gën a jaxasoo war ci ñoom, ndax ñoom li tax gëmuñu yonent sallallahu alayhi wasallam mooy bashar la. Te ndaw loolu ñu naan nañ ko def malak, buñ ko doon def malak rajul lay doon. Te kon mbir mi day jaxasoo waat ba tey ñoom, ndax kon faaw ñu gën a mën a tuumaalaat. Wala labasna alayhim maa yalbisun, xam nga li ma wax xam ngeen comme de. Gannaaw moom yonente bi li tax ñu am iskaal ci moom mooy day bashar.
Ba tax ñu ne nañ indi malak. Malaayika moom Yàlla neen du ko wàcc, bu ko doon wàcce rajul lay doon, te bu ñëwee rajul maanaam iskaal ga amaat, wala labasna alayhim ma yalbisu, ba tey la fa newoon a fay nekkal rek. Borom bi subhanahu wa taala ne ko muñal, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, doon nañ yëjj ak a reetaan ay ndaw yu la jiitu woon, doon nañ reetaan ak a yëjj ay ndaw yoo xam ne ñoo la jiitu woon. Yonente bu taxaw fii di wax dañ koy yëjj ak a reetaan, kon keneen ko taxaw di wax min baabi awla. Gannaaw ay yonente lañ doon wax, léeg-léeg fa ñu àgg ak yonente yi, xam nga gaa ñi toujours duñ ñemee ñoom ñi wax ak yonente yi. Dégg nga, wa inna zunnaka, wa inna la nazunnuka, xam nga wa inna la nuqin min alkaadibin, wa inna la nazunnuka min alkaadibin. Maanaam toujours, maanaam gannaaw xam nañ mosuñoo xam ci moom fen, toujours maanaam jort nañ daal, jort nañ, baatu zann la ñuy jëfandikoo. Wa inna la nazunnuka min alkaadibin. Waaye yonente yu nekk, yonente boo ci jël wax nañ ko loo xam ne fi waroon naa tax mu gedd. Yahudu mu ne ah, ñu ne ko maa ji'tanaa bi bayyina, waaw, dara nga fi indiwut, maa ji'tanaa bi bayyina. Te nag nu xamal la sunu yàlla yi mënunu, duñ ko bàyyi mukk ngir sa wax ji képp. Wa ma nahnu bi taariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi muminin, dañ laa gëmut sax far. Bal yemuñ ci loolu, waaye dañ ko fa tuumaal cim xelam, ne ko dañoo jàpp ne nit ne nit ña bu leen yéesee du nit, bu leen ëppee du nit. Lii ngay wax taxamuñu ko mooy sunu yàlla yi ñoo la alal. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bi su. Gis nga yonente yi saa boo leen tuumaalee ci loo xam ne nag day delluwaat ci risaala gi, ndax xel mu yàqu moom mooy wane ne risaala gi baaxut, foofu la ñuy soog a tontoo. Mais boo fekkee ne ci seen jëmm rek ay saaga ak yu demee noonu, ñoom mën nañ ko muñ. Foofu la ne inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an summa la tunzirun. Yonente Yàlla Nuux nañ ko wax qad jaadaltana fa aktharta jidaalana, sa jidaal yi bëri na, wax sa wax ji dafa bëri. Yemuñ ci loolu, waaye fa'tina bima ta'iduna, waa li nga nuy dal muy mbugal yi na ñëw, in kunta min as-sadiqin. Mu ne leen innama ya'tikum bihi llah, mbugal yooyu même bu doon ñëw man du ma ko indi, Yàlla ko indi. Innama ya'tikum bihi llah, te itam ci coobareem lay taxaw, du sama coobare man insha. Xam ngeen ne taw leen Yàlla, wa ma antum bi mu'jizin, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Kon mi ngi noonu, yonente bu fi ñëw maanaa wax nañ la dara. Shuaybu luñ ko wax, waaye yow nag léegi sa julli yu bari moo la bëgg a digal nag léegi nu bàyyi nun li suñ bàyyi doon jaam. Asalawatuka taamuruka an natruka ma ya'budu abauna, ndax sa julli yi moo la digal nag léegi ba àgg ci suñ alal yi léegi duñ ci def lu nu neex, bu nu neexee nu nattal nit manquil ko, wala xam nga wala nuqul mikyaala misaal la leen doon wax. Mu ne aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halim. Gis nga yi ji al halim, yaay halim, ar rashid. Loolu wax jooju maanaam dañ koy reetaan. Innaka la antal halimu rashid. Ana lum ca teg, lu mu wax? Ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa ya qawmi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qawma nuh aw qawma hud aw qawma salih wa ma qawmu lutin minkum bi ba'id. Waaye gis nga dem nañ ba àgg ci ne ko maanaam askan wi nga bokk te mu dijj ci biir moo tax, waaye kon dañ lay rajm. Wala wala rahtuka la rajamnaak. Léeg-léeg dañuy dem ba duñ xam nuñ lay def, fi nga bokkay tax, waaye kon ñu rey la bu yàgg. Walaw la rahtuka la rajamnaak. Mu ne ay waa ji sama kuréel gi ndax ñoo gën a tedd fi Yàlla. Xanaa bu ngeen ma dee bañ a rey kay da ngeen duru fi Yàlla, waaye sama famille kay jëru ko. Arahti a'azzu alaykum min Allah. Arahti, ndax sama kuréel bi ma bokk, sama famille bi ñoo gën a tedd fi yéen Yàlla. A'azzu alaykum min Allah. Kon loolu doomu aadama itam na ko bàyyi xel. Yonente bi alayhi salatu wasalaam, suñu borom da koy tasliya, da koy miisal, maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik. Luñ la wax rek waxoon nañ ko ñene jiitu maanaam. Wala qad istuhzi'a bi rusuli min qablik. Moo tax suwar yi jàlloo nag, caricature yi jàlloo nag, yépp foofu lay dugg. Suxriya moom yàgg na ci bi yonent. Fa xaaqa billadina saxiru minhum ma kaanu bihi yastahzi'un. Waaye toujours mbir ma fa muy mujj moo du neex, mooy ña nga xam ne ñoo doon reetaan yonente ya, dafa dal ci seen kaw la nga xam ne moom lañ doon yëjje yonente ya. Ña doon reetaane yonente ya dal na ci seen kaw lañ doon yëjje yonente ya. Fa xaaqa billadina saxiru minhum ma kaanu bihi yastahzi'un. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne qul siiru fi l ard thumma anzuru kayfa kaana aqibatu almukadibin. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga leen wax ñu tukki, nañ tukki, nañ dox xool kaw suuf si ba xam, seet bu baax a baax dëkki ña nga xam ne ñoo doon weddi ay yonente fan la mujj. Thumma anzuru kayfa kaana aqibatu almukadibin. Boo demee te ña Yàlla yónni woon ci ñoom Saalih muy waa Samud, nga dem seen dëkk ba gis na ko suñu borom def. Nga dem ca ñi Yàlla yónni woon ci ñoom Huud muy Aad, wa ila aadin axaahum huudan, nga dem fekk ne Yàlla def seen dëgg. Wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qawmahum. Boo amee loo ci sikki sàkka, fa tilka buyutuhum, seen néeg yaa ngi na le xaawiya bi ma zalamu. Gis nga bi ma zalamu ji ma doon wax ba léegi, faaw ba faaw li ndax ñu duma leen dana ñëw. Fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al amsal. Kon maanaa bu ñu tukki woon te xool ña leen jiitu woon daan weddi ay yonente, fa leen Yàlla mujjale, dana tax ñu mën a dëggal yonente bi alayhi salatu wasalaam. Suñ boroom dellu laaj yonente bi alayhi salaatu, wax yonente bi ne ko waxal gaañi loo xam ne ab laaj lay doon. Qul liman maa fi samawati wal ard, loolu ab laaj la. Waaw, kan mooy ki nga xam ne juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi li fi nekk moo ko moom? Loolu kuñ ko laaj xanaa waroo tontu lu dul tontu bi mooy qul lillah. Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf li fi nekk kenn moomu ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Nit lu muy moom da koy sàkk, lu la mag doo ko moom. Lu la mag te xamoo maanaam matière yi ñu ko doon bindee sax xamoo ko, kooku mënoo ko moom. Qul liman, ñëw na ci Alquran ay bër, qul liman al ard wa man fiha in kuntum taalamun, sa yaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshi al azim, sa yaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sa yaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Dal ci teg ne bal ataynahum bil haqqi wa innahum lakadibun. Liñ leen dikkee jox leen ko dëgg la, waaye ñoom ñoo weddi. Waaye xam nañu ak suuf ak li ñu nekk ci kaw suuf ak ñëpp kenn leen moom, muy borom bi subhanahu wa taala. Kon nag gannaaw Yàlla moo moom li nekk ci asamaan yi ak suuf, te ñu ngi koy tooñ ci kaw suuf te alagut waa suuf, loolu lu ko waral mooy kataba ala nafsihi rahma, dafa bind ci kawam li nga xam ne mooy yërmaane. Suñ boroom yërmaane da ko bind mu nekk 100, mu jël 90 ba ak juróom-ñeent féetewoo ko, jël benn ba bàyyi ko fii ci kaw suuf, ba sax nag way waaj a weq doomam bàyyi ko foofee ci yërmaane jooju la dugg, muy benn boobee noonu. Kon lam denc ci yërmaane gën a bari. Maanaam Yàlla daa dogal yërmandeem daa far jiitu meram. Loolu hadis bi wér doon nekk. Kon kataba ala nafsihi rahma. La yajma'annakum ila yawmi alqiyama la rayba fihi. Gis nga Yàlla nee na dana leen dajale yéen doomu aadama yi, maa ngi ci biir la yajma'annakum ila yawmi alqiyama, dana leen dajale ngeen dem yawmal qiyam. Yawmal qiyam jooju nga xam ne laa rayba fiihi, sikk nekku ci, ab sikk saa kawru génne ko, inna saa la aatiya laa rayba fiha. Bis penc dana ñëw wala du ñëw, dañoo wax ne ñaari bis rek moo leer doomu aadama ndax dana ko fekk wala du ko fekk, mooy bisub deeyam ak bis penc bi. Yeneen bis ci des dara wóoru la ci, yeneen bis yu dul ñaari bis yooyu dara wóoru la ci. La yajma'annakum ila yawm, am na ñu wax ne la yajma'annakum mooy dana leen dajale ba ngeen dugg ci bàmmeel yi nag, ila yawmal qiyaama, ngeen nag jëm yawmal qiyaama nag. Xam nga ila maanaam ila maanaam ñu jëm ci barab sàngam. La yajma'annakum ila, Allahu la ilaha illa huwa, la yajma'annakum ila yawmil qiyaama, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yawma najma, yawma noonu la, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, zalika yawmu taghabun. Bis dana ñëw boo xam ne ñépp la ñuy dajale. Wa hasharnahum, nga ne xanaa dana am ku manqué, mu ne falam nughadir minhum, ñëppay ñëw. Bu ñëwee nu ñu leen def, dañ leen di gaaral ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Wa uridu ala rabbika, ñu doon ay saffan, ñu doon ay sappe. Laqad ji'tumuna kama xalaqnaakum awwala marra bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Ñu bëri ci yéen dañoo defoon ne maw'id bi du am. Bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Borom bi subhanahu wa taala wax ne alladina xasiru anfusahum, ñi nga xam ne dañoo pertal seen bopp, waroon a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, jaamu wuñ ko dey, ñoom fahum la yuminuun, duñu gëm Yàlla subhanahu wa taala. Alladina xasiru anfusahum fahum la yuminuun. Sajjaaj nee na inna maana al mawsul murtafiun bil ibtida. Alladina xasiru nee na mubtada la mu tàmbali ay wax, li ñëw ci ginnaawam mooy xabar ji, wa ma baadu xabar. Bu ko defee faa jooju dafa tàbbi ci xabar ji, muy fahum la yuminuun, ndax alladina dafa yor maanaam li nga xam ne faa ji dafa tàbbi ci mubtada bi, dafa yor maanaam charte. Day mel da nga ne alladi yukrimuni falahu dirham. Faa jooju ci tàbbi lu tax mooy mubtada ma dafa làmboo maanaam charte. Borom bi tekki ne wala hu ma sakana. Xam naa buñ ci jëlee ba àgg fu soriwul rek taxaw insha allahu taala.
Walahu ma sakana fi layli wan nahaar, lépp lu dal ci guddi gi ak ci bëccëg gi Yàllaa ko moom. Walahu, moom dong la ñeel, ma sakana, lu fiy dal, fi layli wan nahaar. Lu tax xanaa kon luy yëngatu Yàlla da koo moomut? Aha kay, waaye lu dal a gën a bari luy yëngatu, mbokk yi. Addina bi li fi dala fi gën a bari luy yëngatu. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Am ñu ne walahu ma sakana fi layli wa ma taharrak, ndax buñ ne ma sakana Yàllaa ko moom, xam nañu wa ma taharraka itam kadalik, ndax li yëngu ak lay la dal lépp, li dal Yàllaa ko dalal, la yëngu Yàllaa ko yëngu. Olof am na baat bu am solo bu muy wax boo xam ne ci xam fu mu ko jëlee, nee na lu yëngu du ne la ko yëngu la ko ëpp doole, wax dëgg. Waaye nag mi ngi gën a dëggoo ci maanaam borom bi subhanahu wa taala. Walahu ma sakana fi layli wan nahaar, lépp lu yëngu ci guddi gi mbaa mu yëngu ci bëccëg gi, Yàlla moo moomee loolee. Mu teg ci wa huwa samii, ndax luy yëngoog lu dal moom maanaam laaj na samii, ab déggkat, waaye laaj na alim, ku xam. Wa huwa samiul alim. Nit léeg-léeg day fàtte li ko Yàlla ameel. Xam nga boo tëddee ci ab lal, daa di dama di xaar nelaw ba mu ñëw. Xam nga Yàlla baaxoo na laa defal loolu, da ko baaxoo, moo tax nga di ko xaar, xaar ko ba mu ñëw, ba nelaw yi sóobu la ba dugg la, nga noppee xam nag lu xew ci kaw suuf ak ñu koy xewal ak ñum doon, nekk ci beneen aalam boo xam ne xamoo ban aalam la. Big rek gént naa loo xam ne fii maanaam xamu lu mu doon, ndax maanaam te day mel ne yow loola ku ko bëggoon a far ci sa mémoire bi ne la loola wérut, da nga koy wedd, da nga koy wedd. Looy gis beneen aalam nga nekk. Kenn ko ne ci noonu itam maanaam da nga gént loo xam ne kenn du ko mën a far ci sa mémoire bi. Kon yaa ngi ci beneen aalam bu bokkut ak bi nga nekkoon. Léegi foofu noonu nga xam ne mas ngeen a gis nit ku, alhamdulillahi alladi satarana, nit ku dem tëdd ba yàgg, maanaam xam nga saa boo xamee ne bëgg naa dem ci aw wanag, ci sens day mel ne day am lu koy yee, mu jug dem ñëwaat. Foofu sutura si fi nekk doy na waar ci ñaari wet yëpp. Xam ne li fi nekk ci sutura si doomu aadama, ndax xawaas yëpp dee na, ay xawaasam yëpp, yëpp, yëpp dee na. Moo tax bu ñu ne diw day nangam ci ab lal, ñu ne alhamdulillah, sant leen Yàlla. Maanaam mbir mi boo ko seetee fil xaqiqa, loolu lépp waroon naa mën a am, ndax xawaas yi dem na. Nit dana taxaw ci sa wet wax a wax ba àggal, waaye doo ci yëg dara. Mu des nag léegi kon kan moo lay sàmm fii nga tëdd? Qul man yaklaukum bi layli wa nahaari min arrahman. Guddi gi ak bëccëg gi, ndax da ngeen a am kenn ku leen war a mën a sàmm, maanaam bu ngeen tëddee di nelaw, bu ku dul Yàlla? Xam nga toujours damay wax ne xayawaan yi ca àll ba, muy gaynde yaag segg yi, waaw, ñoom dañ dul lekk nit a, dañoo bëggul nit. Xakay buñ newoon, buñ sañoon ne siiwa am nit guñ mën a jëfandikoo, ndax buñ ko séenee ci àll bi rek nga xam ne soxla nañ nit. Waaw, gannaaw dañ koo soxla, lan moo tax bu nit ñi tëddee ba nga xam ne ñoom ñi ngi nelaw, duñ ne kon nañ seeti dëkk ba ngir ñu mën faa am limub nit bu nu soxla, biñ soxla? Lu leen tee ci àll bi, maanaam ba seen xel, ba Yàlla sosee jaam ñeegi léegi, seen xel mosu cee nekk mukk luy wane ne dañ ñëw fii maanaam pour jëfandikoo. Loolu mooy xifzullahi taala ji nga xam ne moom lay sàmme nit ki ba mu yewwaat, jugaat, nekkaat ci soxla ya. Alhamdulilah, ba ci gën a bëri nit ki day wàcce tànk yi rek daal di sol daal yi dem yoonam. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Toujours maanaam di teewlu li nga xam ne mooy màggaayu Yàlla gi ak sàmm gi nga xam ne moom la sàmm. Doomu aadama day tëdd fii di nelaw, gunóor yeeg jaan yeeg yépp amuñ ci ñoom, amuñ ci moom soxla moom. Lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah. Am na ñu la Yàlla booleel ñoo xam ne ñoo lay sàmm. Ma di ko misaal toujours ne mu nit tëddee fii di nelaw, du yeewu ngir ne maanaa sànqaleñ dañoo dugg sama bakkan yi wala melentaan dañoo dugg sama bakkan yi, waaye bu faatu woon fii nga xam ne muaqibaat yi ko Yàlla booleel dañoo dem ñoom, balaa am 2 minute maanaa ñu sam ko moom. Moo tax ñuy bëgg bu nit ki faatu ñu yëkkati ko teg ko ci kaw dara, lu ko mooy rek ñu sam ko, ndax ñi ko Yàlla booleel ñu di ko sàmm maanaa dañoo dem. Yataaqabuuna fiikum malaika bi layli wa nahaar. Loolu mat a sant Yàlla la subhanahu wa taala. Waa léegi lii lépp nag bu amee, qul, waxal yow Mustafa alayhi salatu wasalaam, a gayra Allahi attaxidu waliyan? Waaw nag damay seet keneen ku dul Yàlla di ko jàpp mu nekk sama péete, mu nekk sama wali, méngoo saay mbir, te mu wóor ma ni lii lépp Yàlla moo koy def. Yàlla moom mi nga xam ne fatiri samawati wal ardi, moo doon bind juróom-ñaari asamaan yi, di bind juróom-ñaari suuf yi. Xam nga bëggut a wax ne a attaxidu waliyan, ndax damay wut wali, ndax wali moom kenn mënu ko ñàkk. Waaye nag li muy dàq mooy, moo tax dugalu ko ca maf'ulun bihi ma, dugalu ko ci fi'al ba, du waxu ne qul a attaxidu waliyan, dugalu ko ci fi'al ba.
Waaye da koo dugal ci maf'ulun bihi mi pour xamal la ne la mën naa am wali, waaye nag du ma ko wut ci ku dul Yàlla. Nit ku nekk dana am wali, waaye bu amee fulla ci Yàlla la koy wut. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur wa anna alkafirina la mawla lahum. Allahu mawlana wala mawla lakum, comme na ko yonente bi alayhi salatu wasalam digle woon kenn ci sahaaba yi, mu tontu ko yéefar yi. Allahu waliyu alladina amanu, ngir nga xam ne Yàllaay sa kilifa, moo méngoo say mbir. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuuxadoon. Lu ci topp, nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salatu wasalaam, rabbi qad aataytani min almulki wa allamtani min ta'wili al ahadis. Lu ci topp, fatir asmawati wal ardi anta waliyi fi dunya wal axira. Waatasimu billahi, mujj suratul Hajj. Lu ci topp, waatasimu billahi, mujj suratul Hajj. Lu ci topp, huwa mawlaakum. Kon nangooy leen ci moom, huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Kon ndax damay wut beneen wali bu méngoo samay mbir ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Fatiri samawat moom nga ne wa huwa yut'im, ku lekk tey moo la jox loo lekk, wala yut'am, te kenn du ko jox lu mu lekk. Huwa yut'imu wala yut'am, maanaam ki la jox añ nga añ moo jox mbindeef mi añ. Mbindeef mi nga jàpp ne moo méngoo say mbir, yéen a bokk leen jox bu añ. Huwa yut'im wala yut'am. Inna Allaha huwa razaq dul quwwati almatin. Ma uridu minkum, ma uridu minhum la minhuma, ma uridu minkum min rizqin, minhum minhum la, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kenn du yàkkal Yàlla subhanahu wa taala, yàkkal diw rek togg na ne dama yàkkal, kenn du yàkkal Yàlla subhanahu wa taala. Wa yut'im wala yut'am. Ya ayyuhan nasu antumul fuqaraa ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Wa yut'im wala yut'am. Kun waxal yow Mustafa alayhi salatu wasalaam ne inni man mii day umirtu, dañ maa digal an akuna awwala man aslam, ma njëkk a jébbalu ci Yàlla, ndax maa leen jiite yéen xeetu Mustafa, yéen xeetu yonente bi alayhi salaam, maa leen jiite. Kon bu fekkee ne jébbalu am na, maa njëkk a jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Ibrahima bañ ne ko is qaala lahu rabbuhu, ku ko wax rabbuhu moo ne ko aslim, lu mu wax? Aslamtu li rabbil alamin. Nun ñii itam lii ñu digal yonente bi la ñu digal, wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Wa umirna, nun ñii lañ ko digal, wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Wala takunanna, bul nekk mukk, min al mushrikina, bokk ci ñi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Te yonente bi du ko mas a doon, du mas a doon kuy bokkaale Yàlla, waaye loolu ab bind la. Nga teg ci ne qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Qul neel inni man mii di Muhammad day axaafu maa ngi ragal, in asaytu rabbi su ma moyee saa boroom lu may ragal, azaba yawmin, mbugalub ab bis boo xam ne bis ba ci boppam azim la. Azim ji naat la ci yawmin, bis ba daa rëy. Nee naa la koo gisati mu la woyofal bis penc, boo mënee jóg ndànk, bu fekkee ne koo rus nga jóg ndànk dem sa yoon, bis ba woyofut. Inna zalzalata saati shay'un azim. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Bis ba ci boppam daa woyofut, daa rëy. Bal tuhibbuna al-aajila wa inna haula yuhibbuna al-aajila wa yadharuna waraahum yawman thaqilan, yawman thaqilan. Bu fekkoon ne maanaa am mbër mu mag ne tey son daa yëkkati ni lii moo diis, ku xiiboon ne day wax rek diisut, diisut. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Bis boobu daa diis, borom bis ba moo ne daa diis. Li itteel fii nag mooy li nga xam ne da ngay jàpp ne mooy Yàlla kenn mën na koo def mu jikko, jigut kenn. Ndax ndegam yonente bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla wax ne ko neel man mii maa ngi ragal su ma moyee Yàlla am mbugal mu may dal ci bis bu màgg a màgg. Kon keneen ku yées yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci daraja mooy Yàlla du la jig. Ndax mooy Yàlla bu doon jig kenn, kon da nga naan Aadama lam laaloon ca garab ga tuuti la, falamma zaaqa shajara, zawqu muqaddima la ci aklu, zawqu mos mooy commencement ak lekk. Yàlla baalu ko waaye da koo indi fii ci kaw suuf. Kon maanaam mooy Yàlla bu doon jig kon jig yonente yi, waaye ku ca masa laal lu tuut tuut rek, maanaam da ngay daal di gis maanaam natiija ba daal di feeñ ci sens. Inni axaafu, mooy Yàlla moom jigul kenn. Inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Man yusraf anhu, képp koo xam ne dañ laa wëlbati ba mbugalum Yàlla laalu la, yawma idin, keroog yawmal qiyaam day, faqad rahimahu, Yàlla yërëm na ko. Alhamdulillah, yal na Yàlla yërëm.
Nasalullah taala an yasrifa anna al adab, innahu waliyu dalika wal qadiru alayh. Man yusraf anhu, gis nga maanaa ngóor a amul. Xam nga baat bi dañ ko binaan lil majhul, waxut koo xam ne dangaa moytu mbugal mi, kuñ moytele mbugal mi la wax. Man yusraf anhu, koo xam ne mbugal mi ci moom dañ koo wëlbati nga jëm fële, mbugal ma jëm fële, koo xam dañ laa defal loolu, yawma idin, keroog yawmal qiyaam, kooka faqad rahimahu, boroomam yërëm na ko. Loolu mooy fa man zuhziha anin naar. Ba tey gis nga waxinu Yàlla bi, fa man zuhziha, waxut kuy, ndax yow boo gisee sawara ci boppam yaay moytu ngir bañ caa tàbbi, waaye bu la nit ëppee doole faaw nga tàbbi. Kon kuñ soreele sawara, wa udxila, ba ci àjjana sax, wa udxila la wax, wa udxila tàbbaleef ko, waxut wa daxalal janna. Fa man zahzaha nafsahu anin naar wa daxalal janna, ku xam ne ngaa xool ne lii sawara la nga ne ah lii xam nga du ma ci dugg, daan ne bara biir àjjana mukk. Fa man zuhziha anin naar, dañ lay soreel sawara, wa udxilal janna, tàbbal ko àjjana, kooku ba tey faqad faaz, kooku moo taxe ba tey, moom la waxaat fii faqad rahima. Daan ne nag loolu dong nag moo di texe mbokk yi, wa dalika al fawzul mubin, dugg àjjana, loolu dong di texe. Àjjana mag ma nee woon na mooy këru mukallaf, saxiix. Fiha anhaarun min maa'in ghayri asin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat wa maghfira min rabbihim. Yàlla nañu Yàlla tabal àjjana waj ak bépp jullit. Faqad rahima wa dhalika al fawzul mubin. Borom bi teg ci loo xam ne ci la ñuy jeexale mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Bu Yàlla wàccee ci yow li nga xam ne mooy durr, muy lor, moo xam ak ñàkk la wala muy musiba, bul jàpp mukk ci sa xel mi mbaa sa pas-pas bi defe na am na ku ko mën a dindi ku dul Yàlla. Fala kashifa, amut jenn aji wuññu lahoo ñeel lor jooje illa hu, ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax ñuy wax ni bu nekkee ci ay njàqare na delluwaat ci boroomam mi ko teg njàqare lay, ndax kaw suuf li ci lu fi dal doomu aadama rek mi ngi bàyyi ko ci dogalu bi Yàlla subhanahu wa taala. Fala kashifa lahu illa hu, ñaari fedd li am na fi. Nakira bu ñëw ci ginnaaw ak dàq, liñ jàngoon ci usul mooy yufiidul umum, mooy amul jenn aji kashfu ko ko mën a kashfu. Waaye fala kashifa lahu illa hu, jàngoon nañ itam ñu ne al istisna bu ñëw ci ginnaaw ak dàq muy laa ilaha illa hu, maanaam moom la yor, mooy amul jenn aji mën a wuññu loola. Moo tax suñu boroom li nga xam ne mooy wuññu li nga xam ne mooy njàqare, mu tàbbal ko ca fa nga xam ne dafay laaj ndax kenn mën na ko kudul moom, ca ab ay ilaahun ya nekk suratu Namli, ca ilaahun yooyu nga xam ne boo waxee baagal naan ndax lii am na kenn ku ko mën ku dul Yàlla, ca la dugaloon amma yujibul mutarra ida daa. Loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la ci ab jaam boo xam ne pas-pasub alquran lay lijjanti. Wa in yamsaska bi xayrin, soo xamee ne Yàlla daf laa teg li nga xam ne mooy aw yiw, moo xam da ngaa nekk ci raxaa, nekk ci dund bu neex, wala nga nekk ci jàmm ak wér-gu-yaram, Yàlla na Yàlla defal loolu yi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, xamal ne kat ku am kàttan la ci lépp. Ba sax xayru bii nga xam ne ci nga nekk moo am na kàttan mën ko wëlbatiwaat, maanaa soppatiwaat ko léegi mu nekkaat ab charru maana. Kon buntu boobu buntu bu am solo la, muy buntu wa ida maridtu fa huwa yashfin. Xam nga Ibrahima dafay ko am tawxid, ku suñ boroom di faral di tudd ci lu mel noonu. Ibrahima daa am yu mu seet yoo xam ne boo xoolee foofu noonu ci saaro da nga gis ay baat yoo xam ay barab yoo xam ne jumla yoo xam ne fi allazi dafay dugg ak foo xam ne allazi dafa dugg. Xam nga daa njëkk a wax ne antum wa abaukum al aqdamun fa innahum aduwwun lii illa rabbal alamin, daal ci nekk ne allazi, xam nga newut huwa, allazi xalaqani rek la daal di wax ci sens. Xam nga lu waral lool, ndax huwa ji damiru faslu rek la yoo xam day wane ak taakid, fedd li, te fedd li yaa ngi koy def luñ weddi, kenn kuy weddi ne Yàlla la bi newul, maanaam xanaa di jéem a muaanada ci sa kaw fitra, waaye wala in saaltum man xalaqahum la yaquluna Allah. Comme alladi xalaqani moom foofu werante dafay nekkul, moo tax huwa jëru fi muy ñëw. Alladi xalaqani lu ci topp huwa yahdi, fa huwa yahdi ni dugal nañ fi huwa, ndaxte man ngaa jàpp ne am na keneen ku la gindi mbaa leneen lu la gindi, loolu nit mën na ko jàpp, waaye da ngay xalaataat tuuti ne kookee la gindi, ndax gindi googee moo ko def ci moom. Afa man yahdi ila alxaqi axaqu an yuttaba am man laa yahdi illa huda. Waa ki nga xam ne moom boo la bëggee gindi mubasharatan da ngay daal di yàgg, kookoo gën a yella ñu topp ko, wala ki nga xam ne balaa gindee ñu gindi ko mubasharatan. Fa huwa yahdini, kon foofu sikk nekk na fi ñu indi huwa. Mu lu ci topp walladi huwa yut'imuni, xam nga li nga lekk tey mu rees man nga ko sante diw mi, donte loolu ayut, waaye nit ki mën naa jàpp ne maanaam li koy itaam leneen la lu bokkut ak Yàlla. Ñu jaarale fa huwa, xamal ne li ngay lekk ci boppam boo xoolee fa muy delluwaat dëgg-dëgg ci Yàlla lay bàyyi ko, ndax lu ñu saxal ci kaw suuf lay doon, Fa ambatna fiha habban walladi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa ida maridtu, su ma wéradee itam, man nga ne maanaam Njaay wala Siise ñoo ma doon bindal garab ya ba nga xam sa Yàlla moom nekkut fi. Ñu indi huwa, fa ida maridtu fa huwa yashfin. La ca topp huwa ne huwa amu fi, ndax kenn du ko werante, muy walladi huwa yumiitu nii, déedéet, walladi yumiitu nii summa yuhyiin. La ca toppaat itam mooy sa bàkkaar yi nga xam dañ la ko war a jégal ëllëg yawmal qiyaam, kenn du la ko mën a jégal ko dul moom. Walladi atma'u, waxu ne walladi huwa, walladi atma'u, ndax wa ma yaxfiru dunuba illa Allah, walladi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma ddin. Nasalullah taala an yaxfira lana xati'atina innahu wali dalika wal qadiru alayh.